Fitnay nelaw ku ko yee Yàlla rëbb na la. Jàmm ji ñi sàkku di ko ñaan, di ko ñaan, defaral sa xol bi ma defar sama bos. Histoire baaxul, day delloo réew gannaaw. Histoire baaxul, day delloo réew gannaaw.
Lu jàmm, jàmm ko gën, ay du yem ci boppu borom. Fitnay nelaw ku ko yee, Yàlla rëbb na la.
Ñii defuñu seen wareef di laaj seen yelleef. Ñii def seen wareef te amuñu seen yelleef. Jot na képp kuy doomu réew mi jóg def sa wareef.
Suñu Sénégal ne nañu doon benn. Nañu doon benn. Suñu Sénégal ne nañu doon benn. Nañu doon benn. Suñu Sénégal ne nañu doon benn. Jàmm ci Sénégal, jàmm ci Sénégal lay ñaan, jàmm ci Sénégal. Ñëw leen ñu liggéey suñu Sénégal ne ñëw leen ñu liggéey.
Bienvenue dans votre émission xew-xew bés bi. Nii nañ mboolem auditeurs yi nga xamante ni actuellement ñu ngi topp ci 88.5. Nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Duñu fàtte ñi nga xamante ni itam dañuy topp suñu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Bawol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Amaat nañu mbégte dellusiwaat ci rajo Bawol Média FM, ci kàddu gi di El Hadji Fallou Fall, fa seene ànd ak yéen seen émission xew-xew bés bi, comme ni ngeen koy xam amee mardi bu 12h30 jotee, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Fall saa su nekk. Bu ko defee rek dañoo fas yéene ànd ak yéen comme ni ñuy ànd ak yéen, ñëw waxtaan ak yéen, waaye itam dalal kenn koo xamante ni ci gox bi la nekk, bokk ci gox bi itam, waaye itam di xeexal gox bi saa su nekk. Ñu fas yéene ànd ak moom. Tey nag ñu daal di ànd ak kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy Pape Ndiaye, di ambassadeur bu Sanc Darou Salaam. Moom lañ fas yéene àndal waxtaan ak moom ci gox yi, waaye itam ci gox bi nga xamante ni moo di Sanc Darou Salaam. Bu ko defee rek dañu am mbégte dalal ko ci plateau bu rajo Baol Média FM, waaye itam di ko wax dalal ak jàmm, di ko nuyu, di ko ziar. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar, bàyyi ak si jàmm.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Alaaji Fallou, di la jaajëfal si invité bi, di nuyu nag bu baax waa Mbacké, di wax nag Alaaji Fallou, fii sama diwaan la, muy Bawol Média. Bokk na si rajo bi nga xamante ne laa njëkk a defee émission. Kon fii tey école la boo xamante ne mboolem ndaanaan boo xamante mu si diwaanu département bi jaar na fi. Kon Alaaji Fallou, Pape Ndiaye la, di ambassadeur Sëñ Darou Salaam, di nuyu na bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Anta ibnu Serigne Modou Rokhaya, mooy sunu wasila, di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla gudd fa ànd ak wér gi yaram, di ñaanal na bu baax jabaru Serigne Modou Rokhaya gi yëpp, waaye di ñaanal baax jabaru Serigne Modou Mamoun gi te sëñ Abo Mbacke nekk xalifa Serigne Modou Mamoun, di ñaanal nag waa Darou Salaam, waaye di ñaanal Serigne Sidi Mbacke, xalifa Maam Cheikh Anta ñi nga xamante ne moom moo fi nekk xilaafa ak Maam Cheikh Anta gi. Di jaajëfal nag waa Darou Salaam gi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla magal gi ñu dëgmal, suñu borom dimbale ñu dugg si bismillaahi rahmaani rahiim te génn si alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye di nuyu nag particulièrement waa Sanc Darou Salaam, mais si biir Sanc Darou Salaam yi damay nuyu waa Darou Salaam Tawfeex, sama quartier, sama gox. Maa leen nuyu bu baax, di leen beral ziare bu wér a wér a wér, waaye di tarxis di jaar si mbooleem koo xamante ne yaa ngi teewlu émission bi si Sanc Darou Salaam bi yëpp.
Ak li ko wër ba si Touba bu soobee bu bëree teenu Maam Cheikh ak mboolem boo xam ne quartier périphérie la te bokk si diwaanu Mbacké ak Touba yëpp, ñu leen di ziare bu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Papa Ndiaye, ambassadeur bu Santhi Darou Salaam, moom lañ dalal tey seen émission xew-xew bés bi ngir fas yéene waxtaan ak moom ci gox yi, comme li ñu koy waxee saa su ni ñuy waxee saa su nekk ne émission xew-xew bés bi, gox bi moo ko tax a jóg, te saa su nekk rek ci lay sukkandiku ngir bëgg a xool nan la askan bi def ba kenn ku nekk mën a gis sa bopp ci li nga xamante ni moo di département bu Mbacké. Tey dañuy ànd ak Pape Ndiaye ambassadeur, dañ koy bàyyi mu présenté wu, donte ni Pape Ndiaye ambassadeur Santhi Darou Salaam donc doy na firnde, waaye dañ koy bàyyi mu gën a xuus présenté wu moom Pape Ndiaye mi ñu fas yéenee àndal tey ci waxtaan bi.
Waaw, si biir loolu dañuy ñëw rek di wax Pape Ndiaye benn dong la boo xamante ne bu xeebu. Dëkk fii si diwaanu Mbacké, waaye di yeewoo fële Santhi Darou Salaam ya, nekk taalibe Serigne Cheikh Anta Mbacké ibnu Serigne Modou Rokhaya moom Serigne Modou Mamoun ba tey Mbacké bi ñoo lay ziar bu baax. Pape Ndiaye daal benn dong la boo xamante ne mu ngi yeewoo fii si diwaanu Bawol, di ñaan Yàlla di liggéeyal askanam si diwaan ba la nga xam ne mooy Santhi Darou Salaam yi, di ñaan sama borom nag mi nga xamante ne mooy kàttanale mboole ñu dimbali ñun ñëpp ba lii ñuy sumb di liggéey suñu gox, suñu borom defal ñu si ndam.
Jërëjëf, kon dañu daal di dugg ci waxtaan bi, doore ko ak Santhi Darou Salaam bi nga xamante ni foofu la jógee ngir fas yéene waxtaan ak moom. Santhi Darou Salaam dafa mel ni coow li bari na lool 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 lool. Santhi Darou Salaam, Santhi Darou Salaam, lan mooy problème bi?
Problème bi mooy dafa romb ay sanc. Te ba léegi gars yi nanguwuñu romb na ay sanc. Kon faaw que ne population ba fa dëkk révolté. Bu boobaa gars yi mën leen jox seen cër, parce que sanc bu demee ba Yàlla dogal mu nekk 22 at. Parce que boo xoolee 2002 la woon, 2001 la gars yi commencé ndox tëb dal. Jamono Serigne Amidou Mbacké la woon ba léegi, kon Yàlla dogal na def na 20 at ak lu topp. Tey jii boo xoolee quartier fa nekk war naa toll si ñeenti quartier ba juróom mu ngi fa, te quartier bu si nekk ba sa gën a néew ëppal na 2000 kër yu fay yeewoo. Boo évaluer li nga xam ne mooy biir rek, biir li bokk Mbacké ak Touba, li bokk Mbacké dugg Touba lu bari, toll na si 7000 kër ak lu topp. Kon tey jàpp naa ne turu sanc dafa war a jeex. Turu sanc na ni muy jeexee mooy ñun ay gone lan, Yàlla dogal ñu engagé wu pour développement gox ba, defoon nañ si ay jéego ànd ko ak ki nga xamante ne mooy maire sortant bi fi nekkoon, ba Yàlla dogal mu amoon lu mu naroon fekkoon sëñ Jili Mbàkke, Yàlla yokki leeram, bu xalifa Daaru Salaam bu sëñ Mudu Maamun bon tënkoon si ay turi quartier, mu nekk ñetti turi quartier, muy Daaru Salaam 1 2 3 ba Daaru Rahman. Xam naa nag dañuy taaxeerlu ki nga xam ne moo fi nekk muy sëriñ Abo Mbàkke, jàmbare sëñ Mudu Maamun ji. Ah, bu ko yëkkatee kaw rek ñëpp ànd si turu sancaan yi jeex. Waaw, parce que moom dafa war a jeex, parce que moo tax tey jii coow li bari. Parce que nee naa la ñi nekk autorité yi Mbàkke yi njiite, surtout le maire mi nga xamante ne mooy premier ministre de la ville, moom dafa mel ni bari turu sancaan yi dafay oyof lool si moom. Fekk la fa nekk si mbooloo kenn xamu ko.
Ñu gis Santhi Darou Salaam di jàmbat waa manque ndox. Te ñu gis Mbàkke bu yàggul rek la daloo benn forage bu bees boo xamante ni ndox mu neex lay indi.
Waaw, si biir loolu dañuy sant nag bu baax waa Sen'Eau. Parce que wax dëgg Yàlla liggéey na si liggéey ba am solo. Vraiment waaye day tamit remercier parce que le maire participé na si participation bu am solo. Mooy que ne bi ñuy xeex ndoxum Mbàkke mi ba ñu demee si cëppaan ndaw te mu ne si wax dëgg Yàlla nguur gi. Ànd na ak ñoom dem si ki nga xamante ne moo yoroon fii defoon ndox mi, ministre boobu, ba tey Yàlla dogal mu may ñu branchement sociaux yi si ay kilomètres yu bari. Maanaam extension yi, waaye tamit may ñu branchement sociaux lu toll ak 2500 branchement. Waaye tey jii ma wax yow nii maanaam du daju sanc ya. Du sanc ya moo moom lépp nag. Parce que avant loolu sanc amoon na jafe-jafe ndox comme li nga wax léegi nii. Yàlla dogal na toogoon na 9 mois amuñu am ndox. Mais booba pression forage Mbacké bi amutoon doole pour mën a servir sanc ya, mooy si mbooloo mi wax léegi nii rek. Yàlla dogal ñu def suñuy yëngu, suñuy dox, suñuy wax, suñuy porte à porte di xeex ba Yàlla dogal tey jii pression ndox bu neex bii egsi fa am fa doole trop. Waaye nag dajut.
Dajut.
Dajut ba léegi nii am na si kër yoo xamante ne eggu fa. Am na extension yu fa duggaat ba tey jii ñuy waxe yow si biir yi nga xamante ne am na ay tuyau. Ba tey nii branchement sociaux eggu fa parce que dafa des. Maanaam mbooloo maa bari, waaye wax dëgg Yàlla ndox ma instant bi ñu toll tuyau yi am na ndox. Bu dee dëgg rek moo neex sama borom.
Tuyau yi am na ndox.
Tuyau yi am na ndox. Waaye nag kenn ko xam ne ay sañtaan day màgg. Yi màggaat si diggante bi seen borom toxu si fa, maanaam loola la ñuy xaar ki nga xamante ne mooy jaraafu dëkk bi mu fexe tuyau yi egg foofu ndax ñu mën a utiliser am ndox si anam bi jaar yoon.
Ndax dafa am ay tuyau yoo xamante ni dañoo jóge biir Touba dugg biir Santhi Darou Salaam?
Waaw, am na yoo fay dégg nag, am na yoo fay dégg, mais jàpp naa ne bariwut. Parce que benn diggante bu gàtt la te xam naa ne la fa dugal bu dee lay la. Loolu du lay, parce que la tax du lay mooy en tant que kilifa. Boo demee ba sa askan wu dëkkee foofu noonu di jàmbat loola, war ngaa am fu lañ toll nii déplacé wu dem xool loolu nu mu toll. Nga dindi ko seen teg fële, jël li nga xamante ñoom moom lan moom nga jox leen ko. Parce que nag Touba commune boobu la.
Mbàkke commune boobu la. Kenn ku ne si ñoom dafa war a fexe ba yow mi nga xam ne la dénk nguur gi, ngay maire bi, nga saytu sa doom yi nga xam ñoo fa nekk, taxawu leen si bépp jafe-jafe. Waaw, loolu moom dañ see war a gën a bàyyi xel te dem jige askan wi, mën leen dimbali.
Mais loolu bu amee problème mu maire la wala askan bi ci boppam ñoom ñooy xool nu mu gën a yombee ba xëcc ndox jëlee ko.
Non, xam nga àdduna dafa am loo xam ne dafay am. Maanaam du askan wa fa dëkk, parce que askan wa kenn si ñu amul sañ-sañu, yaay dégg bu baax, jël tiw dugal loolu ay kilifa. Comprendre ba? Loolu bu amee ay kilifa ñoo ko def. Mais kilifa yooyu tey jii Yàlla dogal na jamono ba ñu koy def, booba Mbàkke ndox mi eggu fa. Te foofa ñoom dëkk na fa lu tolloog ëpp na 50 ans. Parce que si biir Daaru Salaam li nga wax ni, biir Daaru Salaam la bokk.
Ci biir Daaru Salaam.
Si biir Daaru Salaam, ginnaaw armeel ya. Yaa ngi dégg bu baax, fa la bokk. Te boo xoolee man ba sañ ci Daaru Salaam man léegi 100 at yi mat na. Kon dafa am loo xamante ne bu fekkonte ne ñi fi nekkoon def na leen war, kilifa yooyu duñ def loolu. Sax dëgg Yàlla nag mënoo sant Mbàkke dem di xëy di root ay paan di yenu. Yàlla teggil na leen ko.
Dina yéeme de.
Yàlla teggil na leen ko.
Kon bu ko defee dañuy daal di ubbil ligne bi auditeurs yi pour képp koo xamante ni rek bëgg na participer, mën naa ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree rek di ngeen mën a participer ci seen émission xew-xew bés bi. Ñu dalal Pape Ndiaye di ambassadeur bu Santhiou Darou Salaam. Dañuy daal di ñëw ci jafe-jafe mbalit mi nga xamante nekk na coow fan yi loolu sax. Ba dafa mel ni gisoon naa ngeen am ci beneen taxawaay bu wuute ak taxaw di xaar maire.
Waaw, loolu am na. Parce que boo xoolee mbalit mi yàgg na ko réclamer. Chaque jour xam nga boo dëkkee si dëkk, te bokk si ñi war a séddoo cëru nag wi, da ngay fexe ba buñ la fàtte. Daan yëglu na lu presque lu ëpp 7 mois. Chaque jour ñu naan leen mbalit mi si marché bi, mbalit mi si marché bi, mais ñoom bu ñu ñëwee dañuy néew doole, xaw ma xamut nu mu demee noonu, mais tonne bi sax du set. Mbalit mi gën a bari. Léegi nag Yàlla dogal ñun en tant que ay responsable di ay ndaw, ñu créé benn mouvement boo xamante ne mooy ànd suqali suñu gox, ngir taxaw taxawaay jafe-jafe bi nga xamante ne moom la doomi sanc yi dund. Parce que nga xam ne mbalit si marché risque la. Lim mën a indi si ay jafe-jafe daa bari. Bi ñu toogee ñu ne nawet baa ngi jub si waat te mbalit mi mooy gën a bari, ñu demaat fëggaat fi ñu war a fëgg, mais ba léegi nii saafara ba des. Ñu ne nag léegi nañ jóg. Bu ñu jógee teg plan A mooy que danañ bind lettre jox ko ki nga xamante ne moom mooy secrétaire municipal bi ngir maire bi appuyé ñu ay matériel. Ñu def loolu démarche ay suñu ay bonne volonté yoo xam ne ñoom pare nañ pour plan B bi, ñu fàggul ñu ay oto ba nga xamante ne bu ñu jotu si lee suñu liggéey du suuxe. Loolu tamit Yàlla dogal na amoon na ko ba teg ko si côté. Waa marché ba nag kenn demul ñu des, parce que marché Santhie Darou Salaam yi ak ña fay jaay bureau marché bi, ñu toog waxtaan ak ñoom. Suñu président Abdou Touré ñu ko nuyoo passage bu baax. Bi ñu toogee waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk marché bi, ñoom ñu sawar si lool te wax dëgg Yàlla ne ñu àjjuma dañuy tëj ànd ak yéen liggéey bi. Noonu ñu ko waxee noonu lañ ko defee, ànd ak ñu si liggéey bi. Suñu borom may ñu tawfeex boo xamante ne tey jii nii ma waxee yow marché ba bëri na kër yu gën a set. Waaye li ma fay dolli mooy ginnaaw bi nga xam ñun na def nañ li ñu war, mais ña fay jaayee nan tamit nan gën a veiller si li nga xamante ne moo fa jot a am. Parce que bu la defaree ba mu set, da ngaa war a fa fexe maanaam wut saaku loo bale def sax. Waaye si biir loolu ñu fay xaar commune bi en tant que maire Gallo Ba. Soxla nañ poubelle parce que dénoncé nañ ko ay maintes reprises. Soxla nañ poubelle boo xamante ne day ñëw ba si wetu marché ba, am na espace boo xam ne ab 30 la, mu tegal ñu poubelle bi, lu waaye bale si marché ba sotti ko fa, bu feesee oto bi nga xam ne moom mooy tonni mbale mi ñëw yenn yóbbu. Bu doon amul loolu nag, wax dëgg Yàlla xam naa ne ñoom du leen gënal, mais dañ ko defaat foofa. Te bu ko defaatee foofa jafe-jafe bi day gën a bari. Ñoom def nañ leen war, commune bi na def li leen war, buñ boole ñun ñëpp def li ñu war, dëkk mën a soxale ko. Kon coow li mënutoon a ñàkk bari quoi.
Ban taxawaay la commune bi maire am ci marché bi? Parce que dafa mel ni marché bi tamit am na ay problème.
Non, yu du jeex. Marché problème kese la. Parce que boo xoolee maal ba fi bëggee defoon mi mbaar am mbaaru seng tibil yi. Mbaaru seng yi moo fa nekk ba tey. Abdou Mbacké ñëw na lotissé ko. Gallo Ba ñëw na natt ne day defaram maal boobaa léegi presque léegi mat un an et quelque. Te ñoom li leen war seen diggante ak maire bi ñoo ngi koy def, parce que ñoo ngi dagg ay juute di fay patente. Ba tey jii ma xëy yow jamono yee weesu ubbi woon nan li nga xamante ne moo fa gënoon am jafe-jafe, parce que nee naa la amoon na coow lu gën a rëy lii sax, parce que marché boo xamante ne ay junni nit ñoo fay ñëw ba pare amul toilette.
Am na ay toilettes, mais amutoon maanaam ñi nga xamante ne ñëw di war ko nettoyer, entretien amutul woon, amutoon ku garder toilette yi. Ban yëngale jama élection ya, dawoon na ñëw jox fa nit mu defar toilette yi, am ko fa nekk ba élection yi jàllee mu tëjaat. Nii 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 boo fa demoon léegi-léegi dem sa toilette ya bëgg a tuur ndox wala def dara, doo fekk, day tëjee. Loolu nag benn part ki ñu dénk marché war na see mën a veiller, xool yan programme ñoom lañuy teg ba am ku fa teg xamante ne même boo fa ñëwee di def dara mën a joxe dara, bu weer dee mën ko si fay. Loolu ñoo am na si wàll. Mais nag ñun ñi nga xam ne ay population, si population bi lañ bokk, maanaam intérêt dëkk ba di suñu intérêt, bëgg nañ ñoom ñaar ñu toog wax ñu lan mooy problème bi. Bu fekkente ne ñoom problème mu délégué de marché bi la moo war a saytu toilette yi, maire bi sëkkatal ko, soññ ko si. Bu fekkente ne maire bi moom moo war a def loolu defu ko, délégué de marché bi ànd ak waa marché bi sëkkatal maire bi def loo ko. Parce que ñun fi ñu war a taxawee mooy que ne askan fa dëkk. Ñun askan bi mooy suñu yitte, parce que ña fa dëkk suñu ay yaay ñoo fay jaayee, suñu ay mag ñoo fay jaayee, suñu ay rakk ñoo fay jaayee, suñu ay doom ak suñu ay jabar ñoo fay duggee ñëw di ñu ñuy lekk ñun. Kon ñun njaaxaan la war tëddee, mais war na leen soñ ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne si ñoom def li la war. Bu kenn defal li la war rek, jàpp naa ne mbir mi dana yomb daal.
Mais troisième adjoint maire dëkkul foofu?
Fa la dëkk.
Pourquoi ngeen am problème bi? Moom ban taxawaay la ci
Waaw, xam nga loolu. Man chaque jour ma laaj, man dama naan leen ba mu nekk troisième adjoint maire sa la ëppoon njëriñ si ñun.
Ba mu ko nekkul woon.
Ba mu ko nekkul woon. Bi mu ko nekkee, dama ne la keroog bi ñuy bale, nee naa leen am na nu mu doon taxawee, maire bi nekk Mbàkke du yëg problème yi. Bëri na lu xew sanc ya, bu doon moom taxawaayam mat na li mu doon. Bu doon man maa nekk place am, man Pape Ndiaye ma nekk place am moom, maire bi du jot si ñàkk fayda yi, parce que xañ Yàlla xañu ko ko, Yàlla may na ko teraanga, xañu ko ko, xañu ko lu mu mën a jëlee en charge defar dëkk ba, xañu ko ko. Problème bi nag ñun xamuñu, mais sincèrement avant moo koy nekk moom ban koy jox cër bii si la askan wi gën gis seen bopp si moom. Parce que man tey jii gis naa fa loo xamante ni daf ma naqari. Gis nga jour bi nga xam ne moo la ñoom moo leen falu si maire bi, dafa ñëw si hôpital ba ñoo war def réunion comité santé hôpital Sëñ Darou Salaam, mu ñëw quatre personnes muy dàq na leen saa si. Nekkee boobu ñoom waxtaan nañ seen biir, ñii seen contrat jeex na, yaa ngi dégg bu baax. Mu occasionné wàlle foofu rek ñu dàq na leen. Ba tey jii ñooñu mu dàqoon, comité de santé moo leen di jox indemnisation si salaire, si kii bi, si poste bi. Ba tey jii ñooña amatul salaire, amatul ku leen di jox. Loolu comité bi ñooy bu weer dee ñu xool li ñu dajale, mu xool li ñu mën a jàppale ñooña, ñu jàppale leen, te lu rafetul. Ñu danoon yaakaar ne buñ ko falee, ñoom buñ ñëwee dana gën a gis suñu bopp si maire bi. Parce que nag loolu moo taxoon askanu Sancaan yi yaakaar ko ne bu fa nekkee danañ gën a gis seen bopp. Mais wax dëgg Yàlla, ba mu fa nekkee la askan wi gën a sonn, amuñu tali bu baax, te loolu dana si ñëw rek ak benn facette.
Dina ci ñëw.
Amuñu ndox mu doy, du moom mënuñu ko lijjantil, déedéet. Amuñu courant bu doy, du moom mënuñu ko lijjantil, déedéet. Courant am na fa, mais nam duggee ñun xam na parce que acteur lañ comme ñëpp. Marché ba bu dul man mii di wax ak yow, wut ay 20 table marché dimbale ko suñu jigéen ña, amul lu mu fa def man lu ma gis man. Bu dee hôpital ba amul lu mu fa def lu ma gis. Parce que nag maa gis bakkan la laaj, parce que maa lu ma xam la lu mu fa jóg. Te loolu lépp waroon na si moom tey jii mu taxaw taxawaayu responsable mat li mu doon, fayital dëkk ba yépp. Yaay dee bu baax, ñoo xam ne kii ëllëg mérito na yeneen ndombay tànk yëpp yi. Mais nag booy wut di jàmbat ñu lay jàppale ba Yàlla dogal nga amu yet, ñu jàpp ne da ngay dóorle suñu noonu, nga jekk di damm say toogaat di xaar, danañ xaar ëllëg bu nga soxlawaat. Parce que askan wa am nañ fulla ak fayda.
Mais est-ce que seen jafe-jafe yi mu ngi egg ci maire tamit?
Waaw, noo xam nga egg si maire mun da ñàkk ñaari mos nee la. Da ko daa jël ni teg fa. Am déet.
Mais comme ki nga xam bu fa mu jël teg ko fa, kooku bu deful li ko war, est-ce que yéen a ngi def le tout pour mu egg ci maire?
Ñun moo tax En général maire du ñu mere. Parce que ñun nee naa la bu kooku deful li ko war, ñun mu ko def day metti, parce que dana ñëw alerter ko, waxtaan seeg moom. Maire amul lu mu yëgu sanc ya, maire moo la gën a xam fuuf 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 la xew sanc ya. Amul lu ko umpale si sanc ya. Man mi di wax yow, ànd naa ak délégation boo xamante ne quartier bu si nekk kilifa ga fa doon ànd naa ak moom mu recevoir ñu Dakar. Ñu toog waxtaan ak moom si biir jafe-jafe sanc ya. Kon xam na li nga xam ne moom la sanc ya dund, umpale wu ko déedéet, umpale wu ko de déedéet.
Léegi xanaa am ngeen salle d'accouchement de?
Amaguñ ko.
Ba léegi amagu
Ba tey jii maanaam lan jàppandeeguñ comme salle. Parce que man ñu maternité lañ soxla. Parce que jigéen daa bëri sutura. Parce que Yàlla da ko suturaal.
Te kenn ku ne xam na ne jigéen saa buy matu, maanaam li gën mooy fu isolé, foo xamante ne kenn du dégg la fay xew, parce que daa bëri lu fay mën a xew. Parce que Yàlla rek moom mooy wàllu doomu aadama, mais kenn ku ne xam na ne maanaam doomu aadama génn si biir doomu aadama kéemtaan la. Daf doon jaadu, ñoo ngi koy jàmpat nag guddeeg bëccëg, ñoo ngi koy jooy, maternité lañ soxla. Parce que tey boo xoolee salle accouchement bi ak salle bi nga xamante ne lay entraîné, benn salle la. Ka fa nekk mooy jàmbaar ICP bi, ñoo ngi ko nuyoo passage ba muy yànde, moo nekk jàmbaar joo xamante ne Yàlla da ko mën loolu li muy def. Mu am yërmande nag ci askan di sonn si ñoom guddeeg bëccëg, mais jafe-jafe bii dara gën koo rëy si àdduna. Boo fa duggoon tey ji, yow nga yor sa caméra di filmer, war nga dugg fa tey ji def fa micro trottoir, dugg fa xool ne situation ni demee, da nga naan lii nan la fi nit mën a fajoo. Lu jaaxal ñëpp.
Mu mel ni poste de santé bi bëri nay jafe-jafe de. Parce que maa ngi doon gis ngeen koy ñaxtu tamit.
Waaw, loolu.
Ba léegi ndax am ngeen kii, comment dirais-je, marchand ambulant, xam ne am ngeen ko moom.
Marché.
Maanaam marchand auto ambulance.
Auto ambulance am na, amoon nan ko, parce que oto baa nga fa gaare, mais dafa am panne, dafa am panne. Loolu nag pour ma leeral si dafa yomb, parce que man maa yor entretien bi. Entretien bi maa ko yoroon. La ko panne loo, boo jëndee oto bu bees tàq jógee ko Perisac indi ko même jour mu def loola panne foofa. Kon dañuy remercier ba Abdou Mbacke Ndaw mi nga xam ne moom moo yëkkati ambulance may ñu ko.
Ah, moom moo leen ko jox.
Moo ñu ko joxaat. Njëkkoon na jox benn. Poste santé Mbacke bi àbboon ñu ko ba mu panne fa, mu ñëwaat joxaat ñu bii. Mais bii li ko panne loo mën naa ko wax fu ne, parce que bakkan doomu aadama daa gën a fort machine. Bakkan doomu aadama dafa gën a fort machine. Loolu moo panne la, parce que bu dafa am malade bu fa ñëw ay 23 heures jàpp minuit une heure. Son ICP bi téye ko fa, sauvé ko bay 2h30. Mu war ko évacuer. Amuñ taxi, xaar na presque temps bu yàgg mun ñoom ñu ko yóbbu. Tey nag bu jël risque wut safoor mu yóbbu ko, bu fa dee jàpp naa ne oto amu ci njëriñ. Mu wut benn safoor ñu yóbbu ko benn malade bi, yóbbu na ko jant ba ñëw. Bi muy ñëw nag fekk muy taw. Bi mu tawee foofu daa def xuen xunt xunt booba nag, bi waaj jéggee oto bi ngi dugg si biir hôpital bi, fi oto bi cliquer fay si biir ndox mi, moteur bi inspiré ndox. Moteur ba moo inspiré ndox, mu war oto ba panne. Comprendre ba? Coow loolu daa mujj bari nag, ke coow lu mujj bari, kenn ku ne ñëw filmer wax ratatat affaire yooyu. Mais dama jàpp ne ba léegi damay dellusiwaat rek, man de bu doon man maa yor alal ju ko mën a faj jamono booba. Am na ko ñëw filmer ko, parce que nee na kilifa la foofa ngir bili paane li nga xamante ni moom mooy acte boobu noonu. Parce que booba adversaire politique di dugg, mu nekk Abdou Mbacke na lu mu joxe baaxul, bu ko filmer, bu ko wane. Yaa ngi dégg ba man dama bu doon man la, dama naan ko lii du rafetul, parce que li tax rafetul mooy man dama xuloo nañ si, dama ne ko yow lii waru la, parce que li tax waru la mooy bu doon nit xam nga li la war. Da ngay ñëw jël en charge Jël oto bi def ko.
oto bi.
Parce que yow responsable nga te sa mag kilifa la si dëkk bi. Dañ koo fal troisième maire, adjoint maire, mu fay ko weer. La muy fayeeku mu néew mu bari, askan waa tax nga da koy fayeeku. Tey ji askan bu demee jafe-jafe boobu noonu nga mën koo romb fii di ko romb gauche à droite, dem tey jii di ko bilimaane, jàpp naa ne xamoo li nga doon. Waaw, loolu moo si sànni.
Mu ngi noonu. Léegi lan la leen maire bi rassuré ci poste de santé bi? Tegul dara ci loxo yi?
Non, tegoon na, gisaguñu.
Lu mu jot a teg?
Daf ne woon am na matériel yoo xamante ne fàggul na ko ngir poste santé bi, presque léegi moom 7 mois.
Yii loolu de yàgg na moom.
Waaw, mais nag xam nga nit tamit bu la waxee, da ngay gëm ba kere ngay ñàkk a gis. Ba jamono yi weesu rek bi ñuy bëgg a vote élection yi, Abdou Touré demoon na fa ak ay délégation, ànd ak benn marabout de Darou Salaam. Bi nekkee dana ko instant bi ñu toll matériel yaa ngi nii, mais su ma fi indi woon tey jii ñu ne élection yi moo tax dangay bàyyi mu weesu, mais élection yi romb na.
Weesu na léegi.
Na ko indi, ñun xeebuñu de.
Mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 pour ngeen ànd ak ñun. Foofu ngeen di jaar. Ñu leen di fàttali ne ñu ngi ànd ak Pape Ndiaye di ambassadeur bu Sanc Darou Salaam. Moom la ñu àndal seen émission xew-xew bés bi, ngeen koy am mardi bu 12h30 jotee, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Fall fii ci rajo Bawol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi xàll ba jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Mam Rama. Dañuy dellusiwaat tuuti ci marché bi parce que maa lay dégg nga wax ay table. Table yi kan moo leen ko may? Parce que damay dégg table yi, table yi, table yi. Kan moo leen may table yi?
Waaw, table yi
Maire boo leen ko jox wala benn bonne volonté wala kan?
Waaw, ba benn bonne volonté la, parce que tamit xam nga nit bu Yàlla dogalee mu am lu mu jëriñ dëkk ba, pour gars yi tàllal ko loxo dafay yomb. Biñ mën la recevoir, man lan woon Recevoir waxtaan ak man.
Kan moo la recevoir?
Antoine Félix Abdoulaye Diome, mi ancien ministre de l'intérieur bu Sénégal.
Bu Sénégal, waaw. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, naa def?
Sant nañ bu baax, alhamdulilah. Mu mel ni moom rëcc na. Ba tey 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak yéen. Ministre Antoine Diome.
Waaw.
Ministre de ex ministre de l'intérieur.
L'intérieur, waaw. En fait bi ñu waxtaanee, mu gis suñuy jafe-jafe, ñu waxtaan ko tamit suñuy jafe-jafe dëkk. Bi ñëw mu jox ñu paas. Paas booba si lañ jënd, si laa jënd table yi man, parce que nee naa leen comme askan bi ñoo tax ma dem, xalaatuma lekk benn dërëm si loolu. Loola ñu joxoon man ak ku ñuy wax Serigne Saliou Thiaw. Teg nañ si suñu 160 000, dolli na ko si la mu joxoon. Ngir mën a teg lu nit ñi gis, parce que xam nga maanaam image daa garaaw, mën ngaa génne foofa, internet mu ngi fi. Du ne ngi fi. Ñoom la tax ñu recevoir yi xamuñu ko, mais ñun lañ recevoir woon, mais ñun la moo tax ñu recevoir ñu population bi jàpp na ne moo tax. Du Pape Ndiaye individuel moo tax, du jëmmi Pape Ndiaye Baye Zale kese kese moo tax. Askan wi gis ñuy taxaw, mu jàpp ne kii tey ku waxtaan ak moom mën na njariñ, mën na askan mën na si gis seen bopp. Loolu moo waraloon bi mu ñëwee jox ñu ko ñu def loolu. Te yemu si ay table kese, parce que ànd na ak ay bâche, ay sièges yoo xamante ne jigéen ñi def formation céréale bi ba tey jii ñoom mu ngi ak ñoom, ñu ngi koy liggéeyee. Waaw, loolu noonu la demee. Léegi nag bu table bi daay bu jëndi coow lu bari.
Lan moo waraloon ngeen dem ba indi ay table?
Non, déggoo dama ne.
Audience bi lan moo ko waraloon?
Non, audience bi dafa bëggoon ñu ànd waxtaan. Yaa ngi dégg ba ak ban jafe-jafe la dëkk ba am. Lii ma la wax laa ko wax, amuñu tali bu baax, insécurité bi moom ñuy bëgg a rey, ñu ngi rey suñu doom yi di leen cor, amuñu marché, amuñu nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Tam ne woon waxtaan naa kilifa te boobu dolliwaat nañu poste police. Accordé woon na te jamono yu néew lañ fa gis poste police ba fa nekk. Donte Mbàkke amoon na sept poste police yoo xamante ne ministre bi indi na ko fi, vraiment ñu koy remercier nag, mais ba léegi ubbeeguñ ko tamit. Ba ko indee ba léegi nii ubbeeguñ ko. Dañ ko war a ubbi nag bu commencé monter.
Waaw, poste bi ubbeeguñ ko.
Ubbeeguñ ko.
Meuble la daal.
Instant bi ñu toll nii.
Waaw.
Waaw, mais ëllëg dañu ñaan Yàlla mu nekk poste bu gaa yi monté.
Moo ëpp solo. Kon mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee noonu la dañoo nekkoon ci marché bi, mais est-ce que nag yéen a ngi fay juuti normal ci marché bi?
Non, xam nga juuti moom.
Parce que négligence bi dafa mel dafa ëpp de, ndax dama koy sentir ci ñi nga xam ñoo nekk ci marché bi.
Xam nga nit ki la mu nekk. Bu dëggoo si moom yomb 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 a xam.
Si, loolu wér na.
Dama ne la ñaata yoon lañ génn réclamé ne ñu ngi fay juuti normal.
Si, waaw, si.
Ñoom bu eggu si ñoom nan xool ñu fa yebal.
Waaw.
Ñoom dañoo am ay ndaw.
Def audit quoi.
Ah, dañoo am ay ndaw. Ñun nee na nu fay nan. Ña fa nekk nee ñu ngi fay. Sunu yaay ya fay lal si table ñu ngi fay. Ñëpp xam nañ ne ñu ngi fay. Bu fekkee ne fay eggul si ñoom, ñoom nan xool ñu fa yebal. Lu yomb la.
C'est facile.
Ñoom mosuñoo gis benn vidéo wala benn image boo xamante ne muy Pape Diop, muy ku mu mën di doon nekk sa biir sa marché ba ak ñi nga xam ne ñoo fay nekk di fa jaay, waxuñ ne ñu ngi fay.
Waaw, man kay maa ngi dégg loolu.
Ah, kon jeex na. Kon léegi nag da xool ñoom seen biir.
Mu ngi noonu. Kon léegi dañuy ñëw, bala ñuy ñëw ci manque de sécurité beeg courant ba ak ya ci aju, dañuy ñëw ci coowul tali bi fi amoon temps yi, parce que maa ngi doon dégg ngeen ne ñoom benn tali bu war a dem fële ca Daaru Rahman, jóge fii dem Daaru Rahman, mais maire bi da koo bëgg a kidnappé indi ko ci boppam.
Waaw, non, xam nga man jàppee mu loolu, jàpp ma ne dama ko bëgg kidnappé. Sama xalaat quoi. Mën na nekk nag, mais du ma jàpp parce que damay dem ba gis, parce que man sama problème mooy lépp lu ma leerul, bëgguma si dugg di wax, parce que man gone laa nag, man kilifa laa. Dama jàpp ne moom war na xeexal askan wi ngir ñu am tali. Parce que dama ne la bu fekkente dañuy xool mbooloo fa mu gën a bëree ngir njariñ la, sanc Daaru Salaam moo ëpp mbooloo si département de Mbacké. Amul beneen quartier boo xamante ne la fay jóge di ñëw biir Mbacké si ay jigéen, ay góor, ay mag, ay ndaw, amul, am na Mbacké amul. Tali boobu la muy def si ay jiyee, maa raanaa ba ab raanaa la woon boo xam ne instant bi ñu doon suus da koo suul mu bëri ay pax, la fay avorté si jigéen kenn xamul nu mu toll, la fay saret damm nit kenn xamul ni mu toll, la fay oto di mbëkk saret kenn xamul ni mu toll parce que fa lañ dëkk, lan fay cor ay loxo borom Jakarta kenn xamul ni mu toll parce que fa lañ dëkk. Bëri na ay jafe-jafe yoo xamante ne aw yoon moo koy waral, yoon woowa daf koy def, moo tax ñu war a takku nag ngir loolu am aw yoon bu baax, parce que loo mooy yoon.
Am na loo xam ne xëy na du compétence am, mais jamono ba mu waree nekk compétence am, nga xam ne Yàlla dogal na jege na nguur gi, ñun doon na ko séentu si moom. Réclamé nañ ko, waxtaan nañ seen moom. Yaa ngi dégg bu baax, ñoom demoon na ba ñëw natt ko, ànd ak ay techniciens, ba ne woon du yàgg dara dana ko tali, ba limoon ay quartier Mbàkke, ñu toog di xaar, mais ba tey ñu ngi gisuñ dara. Ñu ngi xaar ba léegi waaye.
Fan ngeen toll ci combat bi?
Non, combat bi, xam nga kilifa boo waxee rek da ngay jàpp ne def na. Ñoo ko doon déglu ba léegi sotteegul.
Ci déglu ngeen toll.
Mais nag am na beneen changement boo xamante ne maanaam du loo xamante ne koy nasagun fii.
Beneen yeneen plan quoi.
Waaw, yàgg na. Am na plan boo xamante ne ni ñun kilifa yi ñu ngi koy waxtaanee sunu biir. Parce que incha allahu rabbi du yàgg dara, dana si am beneen taxawaay boo xamante ne bala ñu teggi suñu tànk, ab tali dafaa jaar. Waaw, loolu moom man Pape Ndiaye ma leen ko wax.
Mu ngi noonu kon, Pape Ndiaye la ñu àndal, ambassadeur bu Sanc Daaru Salaam. Xam naa képp koo xamante ni rek bëgg na àddu, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ci jaaree rek daañu mën a ànd ak moom ngir ñu gën a yaatal li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Mu mel ni Sanc Daaru Salaam daa mel ni daa am ay groupe yi fa nekk di défendre monsieur le maire, am yu fa nekk di daaneel monsieur le maire, am yu fa nekk aussi dafa mel ni féete ci askan bi. C'est quoi le problème? Parce que ñii dañuy wax, après ñi génn démentir, ñi wax, ñi démentir.
Waaw, loolu moom du mun na ñàkk si benn gox. Parce que ñaar rek moo fi ma nekk, da ngay féete si benn kujje politique, muy camp opposition wala camp pouvoir, wala nga nekk élément neutre. Loolu moom quartier boo dem dafay am.
Si.
Ñi faral maire danañ fexe bëgg indi résultat, wala bokk ñu wax ki nga xamante ne moom mooy seen maire li fa bëgg indi ngir xelu askan mën a dal. Ñi nga xamante ne nii ñoom opposant duñ mës a génne loo xamante ne lu mu def lu baax la, dana opposé wu, parce que nag danoo war a opposé wu ngir ñu dolli leen. Parce que lii problème dama ne la maanaam dëkk bu lépp jàkk yombut.
Non, non.
Yombul, waaye nag day baax dëkk boo xamante ne la ëpp askan wi di ko jëriñoo mu jàkk. Daa mel déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg bu baax sax.
Lii day baax. La ëpp li askan wi jëriñoo mu jàkk.
Mu jàkk, waaw.
Ba nga xamante ne leen am na yoo xam ne seen biir ñoom ñoo koy jéem mottali. Waaye dafa am yoo xam ne ay priorité la, parce que boo xoolee si àll bi dangay gis ñeenti pàkk si benn dëkku àll. Ñu yóbbu fa ndox, yóbbu fa courant bu doy, yóbbu fa tali, wala sax soo mën tali am tali ñu am courant bu baax. Nga gis dëkk boo xamante ne maanaam yoon boo xamante ne bala nga xam njëriñam màggal Touba ñëw, fu ne la fa nit mën a jaare dugg Touba si zone yëpp, muy Dar Rahman, muy Bopp Tali, muy arrêt Sëñ Sidi, yaa ngi dégg bu baax. Ak population bi ñëw bi sëñ Darou Salaam Bousso boobu ren yëpp. Kon tali boobu jàpp naa ne tali bu munta ñàkk la. Kon loola dafay munta ñàkk ka ne nag askan wi di yuuxu, parce que dañoo am lu bëgg de.
Waaw, mais est-ce que ni ñuy taxawee, ñi bu ñu waxee ñuy génn démentir rien que pour dañoo ànd ak maire bi, est-ce que loolu tamit du bokk ci leen di empêcher pour seen ay combat ngeen koy gaaw atteindre?
Waaw, non, xam nga bu doon man la. Man su ma yebalee nit si barab, moo fay défendre, ma jox ko matuwaay. Ñu dem commencé liggéey, ma jàpp ne ñoo ngi liggéey, ma toog ba mu yàgg war a saytu, dégg ay rumeurs yoo xamante ne wuute na ak la ma ko santoon. Est-ce que du ma xool keneen koo xamante ne dëkk fa mu dem saytu ji? Mu xool ba xam lii ñu ne wax dëgg la du dëgg. Su boobaa yow en tant que responsable di kilifa, boobaa da nga xam ban position nga taxawee.
C'est normal. Dëgg la.
Bu fekkente ne lii ma leen joxe ñii kat maanaam fi mu war a dem demu fa, day def ko mu am ndey ko mu amul ndey, parce que nag am ñu baree baree bari séddale yombul. Nga nekk kilifa, nekk njiit, mën a tëdd ndey ji Seex ñi ko Yàlla may bëriwut. Am na ñoo xamante ne ku leen neex yaay am, ku leen neexul doo am, fu leen neex na ko jaarale, fu leen neex ñu defee ko. Loolu day am. Li nag boobaa ña fa nekk da nga xamante ne askan wi lañ bokk, moomeel askan wi nag ñoom mun ñoo si daan ñu koy doxale noonu, parce que lu ñëpp bokk la.
Lu ñëpp bokk la.
Commune bi ñëpp ko bokk. Ku am kër fii jàpp naa ne am nga cër si commune bi.
Dëgg la.
Parce que am na loo xamante ne yaa ngi participer si biir commune bi. Kon loolu noonu la demee rek.
Kon noonu la demee. 88 628 19 05 pour ngeen ànd ak ñun, foofu ngeen mën a jaar. Seen émission xew-xew bés bi la ngeen koy am mardi bu 12h30 jotee, ngeen ànd ceeg El Hadji Fallou Fall. Tey mu dalal Pape Ndiaye, ambassadeur bu Sanc Daaru Salaam, ñu waxtaane yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi ci gox bi di Sanc Daaru Salaam. Dañuy ñëw nag ci wàllu
Léegi ma ñëw tuuti parce que Moustapha moom nee na teewlu moo ñu gën a arrangé. Ñoom nee nañ waaw, nee nañ teewlu moo ñu gën a arrangé. Kon faaw rek ñoom ñu teewlu.
Mais nag du tee tamit nan woote moo gën a am solo.
Waaw, mu ngi noonu. Kon mu ngi noonu. Kon bu ngeen bëggee wootee, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05. Léegi dañu ñëw ci wàllum éclairage public. Parce que éclairage public, fu mu manqué rek, peut-être insécurité mën na am. Fan ngeen toll ci wàllum éclairage public? C'est normal, c'est bon ou pas?
Non, xam nga am na ay jéego, changement am na. Parce que tamit nit lu mu mën doon da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Changement moo ngi am, mais ba tey jii des na. Parce que am jamono yi weesu rek, yàggul dara, si biir bi ñuy wari. Avant ñuy war 10 jours koor gi ak semaine bii rek ba démb. Wax dëgg Yàlla, yokkaat na station bi bu baax a baax a baax a baax. Mais ba tey jii am na si biir sañ kër sañc ya yoo xamante ne ba léegi amagun courant. Nii may wax yow léegi nii, am na ko ma doon waxtaanal léegi nii, mu envoyé message boo xamante ne vidéo la. Maanaam këram poto yi dañoo ñëw ba jub ko, lu tolloog ñaari poto ba ñett egsiwul.
Egsiwul si moom.
Egsiwul si moom, te pourtant mbooloo mu ne si ginnaaw. Boo ñëwee tey jii si côté quartier Baye Guèye, ku ñu wax kër Pam Ñang, tey jii ñaari poto moo dem ba kër Pam Ñang, te Pam Ñang am na ñu ne si ginnaaw demut. Tey jii boo ñëwee si boor bi féete Daaru Salaam, ku ñuy wax kër Pape Guèye, boor kër Mbaat, mooy si ginnaaw Daara Njabi, courant bi da leen wër gauche à droite. Tey jii boo xoolee ñetti poto xaj na foofu wala ñaar mu daj. Tey jii boo demee lu si mel ni quartier Serigne Khadim Mbacke, ko boo dee kër Serigne Saliou Mbacke, samp na fa ay poto yoo xamante ne ñeenti poto mën na 4 at. Poto yi moom fa tax mu languñ fii li.
Amul
Te loolu la ko waral mooy maanaam ka leen fa sampaloon dañ leen comme yéen faralu leen ma du ma lonk fii li. Ma xam ba xam Senelec moom dafay nekk askan wi wala dafa nekkal politiciens yi. Parce que mënoo samp poto 4 at ñu koy réclamer, ba tey fii mënu faa jàll. Léegi bon, loolu bañ njëriñ la, parce que dañuy jaay, ñoom ñu jënd. Askan wi dañuy jënd courant, parce que li problème bu dee carte la day jeex ngay jënd, bu dee courant compteur la ngay fay. Mayuñu ko, mais nag dafay baax nag ñoom ñu ñëw tirer courant bi foofu noonu, parce que lëndëm ga daa metti, sàcc yu bari moom dañuy dugg foofu noonu. Boo ñëwaatee côté kër Laliyakan. Laliyakan conseil Gallo la, parce que bala lay jàppale. Si ginnaaw këram xëy na am loo xam ne mënu koo wax. Mais li ginnaaw këram ba romb kër ja, foofu bëri na diggante yoo xamante ne amul courant, amul ay poto, dafa lëndëm këriis. Am na nag poto yu samp yoo xamante ne jàppoon naa ne ginnaaw la ginnaaw boo xamante ne duggoon foofu moo gën si askan wi. Mais loolu nag man damay jàpp ne ñoom li ñuy wax xaj na waa jublu leen kan ko doon liggéeyloo, ñoom loolu leen wax.
Moo tax agsiwul ci ñoom.
Ñoom loolu leen wax. Parce que ñoom ne gis nañ ne lépp lu fi ñëw dinañ leen jéggi. Ñoom ñuy laaj ba xam ñoom bokkuñu si askan wi wala nu mu demee noonu, loolu yóbbante la.
Mu mel ni kon su ma la dégloo day mel ni branchement yi dafa am parparloo.
Bari na fi trop, dafa bari trop.
Kan mooy responsabilité bi?
Non, jër ñu koy tudd, parce que li dafa am loo xamante ne ñoom. Li askan waa ngi fay déglu, xam na.
Xam ngeen kii responsabilité waaye.
Dama ne jëlu ko parce que xam ngeen xam na. Te moom day mbiri kem responsabilité xam na ko. Te ñoom bu ñun bu ñuy wax, bu dee moom nangu na, saa bu ñu sànni xeer sànni xeer mu nangu ko. Ah aca, ñun moom li ñu gis dañuy wax, lu ñu gis duñ ko wax. Waaw.
En tant que Antoine Diome nekk nit koo xamante ni dem ngeen seeti ko. Mu yoroon wàllum kaaraange askan bi. Fan la kaaraange Daaru Salaam sanc Daaru Salaam toll? Parce que nag foofu tamit nekkoon
Non, xam nga moom dafa jiite ñëpp. Sénégal gépp la jiite. Du Daaru Salaam kese la jiite. Kaaraange sañ Daaru Salaam mu ngi déparé si ñi nga xam ne ñoo fa dëkki. Wàcc si ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay yilif, ñoo seen kaaraange, muy police wala gendarmerie.
Exactement.
Ñoom ñoo ngi si liggéey liggéey ba mu solo, parce que boo xoolee ay jamono, mosoo togg 2 fan te déggoo kun cor. Te gis nga koo dégg léegi. Yaa dégg ba? Kon loola jàpp naa ne police ak gendarmerie ñoo def leen war. Askanu dëkk tamit révolté woon nañ benn jour boo xamante ne seen yet lan génne. Ne kat saay-saay moroom saay-saay jàkkaarloo moom def ko saay-saay. Bis boobu ak tey ji lu bari wàññeeku na fa, waaye jeexagul, des na ba léegi, parce que mbooloo moo fa daje te ñi koy yéemu na. Kon faaw ki nga xamante ne moom mooy préfet, di maire, di chef de quartier yi, di police, gendarmerie, bay si ASP yi, nañuy gën a veiller côté boobu noonu, parce que askan mooy ñoo soxla loolu.
Ànd taxawu sunu gox, ban taxawaay la am ci sanc Daaru Salaam?
Waaw, boobu nag bi mu juddoo yàggul. Parce que boo xoolee bi mooy deuxième programme am, mais dafa jël ay responsable yoo xam ne kenn ku si nekk su ñun maanaam responsable nga. Ñu boole def mouvement. Yaa ngi dégg ba? Parce que bëri na ay responsable yoo xam ne si biir ànd kii bi, Li ngay gis si biir nii, la sa biir gën a garaaw. Ñi génn image bi nii, ñi ne si ginnaaw ñoo gën a garaaw ñu génn si image bi. Xam nga moo tax liggéey bi nekk liggéey boo xam ne dafa mujjoon jaaxal ñu bari. Mbooloo mi, maanaam liggéey bi daa mujjoon jaaxal si waa marché bi, parce que njëkk nga def benn conférence bi suñ premier acte. Weeru koor bi weesu la. Ñu def benn conférence bu mag, invité mboolem leader yëpp ñu ñëw. Ñu xam ne kat ñun samp nañ lii, te lii li ñu bëgg mooy génne sanc Daaru Salaam jafe-jafe yi. Dëgg la, lu kenn man mbooloo moo ko dàq. Li Pape Ndiaye man, bu Pape Ndiaye ànd ak Thiaw, ñu ngi ko ñëw passage baax, Sëñ Saliou Thiaw ànd ak Baye Touré, Abdou Touré, bu ànd ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom Baara Touba Fall, quartier bu si ne am na représentant. Bu boobaa day gën a neex, day gën a doole. Waaye defuñu ko nag ngir xeex kenn, defuñu ngir bu xataal kenn, waaye def nañ ko ngir xeexal suñu dëkk. Waaw, ku def lu la war daal, jàpp naa ne coow doo si jote.
Des jote. Mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen si jaaree daañu mën a ànd ak yéen ba tey, ndax ànd taxawu sunu gox dafa am ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne dañ koy dooleel politiquement wala dañ koy dooleel comme gars yi def te Yàlla tax rek.
Waaw, noo xam nga apolitique la.
Politique la.
Apolitique la.
Apolitique.
Waaw, jëmmi association bi apolitique la.
Maanaam doxul ci daraay politique.
Déedéet, xanaa politique bi ñu def mooy politique développement. Moo ko ne parce que man mi wax ak yow, sama kër damay politique sama waa kër. Yow mii yaa ngi may politique parce que ma invité. Jëlee ma feneen, ñëw invité ma fii ngir bëgg promo rajo bi jàll. Yaa ngi ba doomu adama yi dafa am loo xamante ne dañuy umpale. Maanaam politique moom mënut a ñàkk si société, mënut a ñàkk si diine, mënut a ñàkk si beneen tarix, lépp politique la. Moom nag dafay dox si li nga xamante ne moom mooy intérêt dëkk bi, si lay dox, si lay yem. Farut ak ma Samba, farut ak ma Demba, saa bu faree kenn rek mu tas.
Exactement.
Parce que lii problème mooy man bu fekkee ne dañoo bëgg a faral nit te faralu ma ak moom, du ma dem. Bu dee damaa bëgg a faral, jël leen faral leen ak nit te ñoom faruñu ak man, du dem. Kon kenn ku ne si ñun am na loo xamante ne yow sa vie privée la, personnel, mën nga dem def ko. Mais da ngay politique, man maay politique. Mais doo dégg ma wax lu jëm si mouvement bi ngir politique yow, déedéet. Man personnellement ak sama benn mouvement boo xamante ne ñu ngi liggéey ak moom, mën naa koo dénoncer fu ma damay liggéey si loola. Mais ñun la concerné, ñun ñu ànd di politique, bokkut ak li nga xamante ne askan wi yëpp ñoo ko bokk moom.
Kuréel gi daal boo fay dugg da ngay summi sa mbubu politicien.
Yàgg na.
Mbubu politicien.
Yàgg na.
Sol mbubu gox bi.
Boo xoolee jour bi ñuy formé bureau bi, man dama ne leen man mënumaa jiite, parce que bu ma jiitee image u Pape Ndiaye lañuy gis ne kat leader politique la.
Si.
Ñëpp loolu lañuy gis. Baye Sall mënoo jiite, parce que boo jiitee, bu ñu gisee image u Baye Sall daan ne kat kii politicien la. Diw diw di mun leen jiite, ñu ne kon leen man dañuy xool koo xamante ne moom mosut a politique, ah politique la, nga ñëw samp ko. Bi mu jiitalee ñun ñi nga xamante ne responsable la, kenn ku ne am na ay bailleurs de fonds, kenn ku ne am na ay partenaires, kenn ku ne am na ay bonne volonté, ñu boole loolu doole yooyu yëpp samp ko si dëkk bi ngir mu avancer.
Si loolu
Sunu njëriñ dong mooy li ñu bëgg, objectif bi lenn lenn dong dong la, mooy dëkk bi jógee étape bii mu nekk, nekk si beneen étape.
Mu ngi noonu, kon am na solo. Bu ko defee rek ba tey rek ñu leen di fàttali ne Pape Ndiaye la ñu àndal, ambassadeur bu sanc Daaru Salaam. Bu ko defee rek képp koo xamante ni bëgg na participer mën a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee dañuy ñëw de cadre général Mbacké, maanaam commune bu Mbacké. Des années gars yi ñu ne Mbacké ba léegi soppeekuwul na meloon, ndax gis-gis bi ñenn ñi am la Pape Ndiaye am ci Mbacké.
Non, Mbacké mu ngi soppeeku. Mbacké mu ngi soppeeku, xëy na dana maanaam fi doolee Mbacké toll. Maanaam foo la jëmmi Mbacké tollut. Parce que tey jii boo xoolee am na réalisation yoo xamante ne maire bi moo ko fi def. Boo xoolee fi ñu toll avant maire bi Abdou Mbacké Ndaw am na réalisation yu mu fi def yoo xam ne yu bees la. Boo xoolee avant Abdou Mbacké Ndaw, Iba Gueye ba muy toll si ay jamono am na réalisation yu mu defoon. Kon Mbacké mu ngi dem, mais xëy na ni ñu bëggul mu demagul, image bi moo des.
Gars yi nañ stade moo fi am.
Waaw.
Ak forage ndox mu neex.
Waaw, non, xam nga liggéey bu pareegul moom boo ko boolee sa bilan da ngay sonn. Stade bi jeunesse bi yàgg nañ ko xeex. Yàgg nañ see wax, mu jafe woon lool, te Yàlla dogal tey pare na. Kon jéego la. Ndox mu neex bi suñ ay maam ñu ko doon naan. Amee tension, di ay paralysé, di am problème xol, di am lu ne. Kon tey jii bu Yàlla dogalee tey ba mu ñëw si ak nguuram, dañ koy nangul. Kon changement am na. Tey jii boo xoolee yaramu doomu Mbàkke tey ak yaramu doomu Mbàkke démb bi bokkul.
Waaw, temps yi moom gars yi dañuy yombal leer moom.
Dana yombal leer. Te lan moo ko waral lu Am ndox mu baax. Kon jàpp na ne changement am na Mbacké, mais population Mbacké dañu ànd si li nga xam ne mooy liggéey, parce que gis nga, l'union fait la force. Bu doon danoo bàyyi maire bi dong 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 ba xeex loolu du sotti. Askan wi ñoo ànd seen biir xeex ko ba mu dem ba moom mu ñëw jàpp si lépp mën a ànd lu sotti. Kon intérêt Mbacké la, intérêt Mbacké la.
Intérêt Mbacké la, am na solo. Ba tey dañuy des ci comme ni nga ko waxee, nga ne lépp mënul sotteendoo, mais est-ce que maire bi dëgg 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 fi ko askanu Mbacké doon xaar ba tey mu ngi foofu ci semi boobu?
Waaw, xam nga foofu noonu mën naa si dinaa si sànni kàddu. Maanaam xam nga boo nekkee maire, Yàlla dogal nga ñëw fekk ab dëkk boo xamante ne mën ngaa wàññi 18 jàngoro yu fi nekk. Jàngoro bu si nekk da nga toog xalaat, étudier ko, teg programme boo xam ne jàpp nga ne bu ma ko tegee dinaa génn situation bi. Du jàpp ne da ngay falu rek, ah man bokk bépp association wala boog lu mu mën a jiite. Bu may door a fal danaa jël sama temps càmbar lépp ba nga xamante ne su ma déparé dana am dëgër laay bu dëgër. Danaa am li nga xamante ne mooy résultat boo xamante ne ëllëg ku may wuutu dana xam ne kat kii nii fa mu fekkoon li jëlee na ko fa, indi na fi lu gën lii. Mais ndar mu ndax xëy sotti 5 ans la ko fal, 2 ans la defagul et demi, parce que 2 ans yi day matagul.
2 ans yi matagul.
Kon des na.
Des na.
Des na lu bari.
Mu mel ni problème bi nga wax sañ ci.
Mais nag askanu Mbàkke dañ koy yónni te yàkkamti ko, dañ ko may jàmm. Xeer yi dafa metti.
Waaw, mais est-ce que tamit moom waruloon a def, parce que dafa amoon ay possibilités yu bari yu bokkul ak ñi fi nekkoon sax au moins. Parce que moom amoon na chance nekk ci gouvernement bi. Mais aussi gouvernement bi jox ko ay ndombal tànk pour mën a gën a liggéey goxam. Mais est-ce que du loolu moo tax ba ndombal tànk yi jot na am yu ruus?
Xam nga loolu man li ma fa gis ne jàpp naa ne moom la. Waxtaanu ak moom à 100% si loolu nag. Mais dama jàpp ne moom mel na moom li mu bëgg a liggéey lépp daa mënut a nekk. Tey jii boo am na commission boo xamante ne commission mboolem secteur bu nekk si Mbàkke, lu war a doxal Mbàkke, mu commission boo xamante ne moo ko nekkal foofu, médiatiser ko. Yaa ngi dégg bu baax. Conseil municipal ñu waxtaan si biir, médiatiser ko, askanu Mbàkke di xam projet fi muy toll, lu bare bari mën naa wàññeeku. Mais doomu adama nangul kumpa. Coow lii bari bari li ma jàngate mooy kumpa moo leen bëgg a rey. Bi mu fi nekkee Yàlla may ko ay possibilité. Mu nekk ministre, nekk maire, nekk ñaari ndombe tànk. Benn côté li ñu ko dénkoon si wàllu ministre fonction publique. Côté boobu moom jël na ay doomu aadama, doomu Mbàkke. Te nag kaay ma leer la, man de jëluma jël sama mbokk. Waaye développement bu dëkk, ndaw yi dëkk ba ñu si ëpp wàll.
Surtout.
Ñëm jël, bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu am jom fii ak 10 ans wala fii ak 5 ans, kenn ku ne si gox ba nga dëkk jafe-jafe warul fa am ñu ko dégg. Waaye nag du lu yomb.
Du lu yomb.
Déedéet. Ñaareel ba mooy que ne li ko war bay ji bu newoon tey jël na 500 personnes si gàttal, c'est normal, parce que bu jël doomu Mbàkke day jël doomi jàmbur.
Waaw.
Te nag wax dëgg Yàlla nag booy wàll yeen daa fekk sa dëkk tëggul. Man de bu doon man la, bu doon 1000 personnes, 1000 yëpp Mbàkke laa koy jël. Nan ma dàq.
Mais dafa am développement personnel, am développement commune collectif. C'est-à-dire que tey ñi mu jël c'est bon, parce que jàpp na ci développement wu jeunesse bi au moins, parce que loolu mooy développer réew.
Waaw.
Mais est-ce que tamit du développement collectif bi moo des? Parce que ñii dañ ne jël na ay nit, mais ay nitam la jël.
Waaw.
Mais tey jii liñ sox li askan bi soxloon mooy ñoom ñu xiif, lekk, mar, naan, bëgg a faju faju, bëgg a jàng jàng. Mais est-ce que domaine boobu liggéey na ci?
Waaw, xam nga nit moom mënut a ñàkk faay. Maanaam man gis naa ñoo xam du ay ñooñam jël na leen. Am naa sama xarit boo xamante ne jëlu ma ko tudd ci rajo bi. Jël na ko tudd nitam. Yaa ngi dégg bu baax.
Bu baax.
Xaj na nag booy jël mënoo ëppale say, mënoo ñàkk ëppale say nit bopp.
Dëgg la.
Suñu nguur gu bees gii, lu gaa yi wax, gaa yi séddoo nag bi leen wax. Ñoom ñu doon sonn foog ñu cëru, nan wax dëgg nag.
Mais c'est la réalité.
Kon foog ñu cëru, kon noonu lay demee rek. Noonu lay demee. Li ñu bëggoon nag xaj na man toog naa benn jour mu ne dafay bañ. Maanaam mu def defin bu jaaduwut. Ëllëg ñu di ko woo di ko toroxal si biir nawleem. Man ba ma toogee toogaan étudier ko, xam ne xëy na peut-être li muy bañ mooy siif dara si état bi wala jaar ko yoon boo xam ne du yoon bu légal, ñëw askanu Mbàkke jariñoo ko, ëllëg ñu koy topp loo xamante ne parce que tey jii ne wax yow képp ku nekkoon si état bi luubal wala nga noot sa askan wala nga sàcc xaalisu réew mi, da nga ko génne.
Dinañ ñëw foofu.
Est-ce kon jotul moom gis toon lu mel nii? Xaj na. Man défendre ma ko nag, damay wax dëgg rek.
Si.
Xaj na. Parce que moom junj na lu mel nii si image ma gis ko. Toog nan mu junj lu mel nii parce que booba ñu ko exemple si Eñaam, parce que tey ji boo xoolee stade ba nga ko amee yàgg na. Mbooleem fajuwaay hôpital niveau 1 mu nekk Eñaam. Yaa ngi dégg ba. Farba mënoo ko fexe ba gañ Eñaam. Lu tax Farba mënoo gañ fexe ba gañ Eñaam? Parce que dafa jege askanam. La askanu bëgg lay def.
Si.
Ba élection yii nii ñu wax ak yow, gars yi ne référendum la, kenn gëñu ko Eñaam.
Non, non.
Lan moo tax ñoom jànguñu si kooka? Te pourtant dañ ne jàngul de la wax jàngul.
Non, non.
Kon ñoom ñu jàng lan lu ñuy jariñ?
C'est compliqué.
Ah.
88 la 628 19 05.
Gars yi du gaaw dugg de wuy ma. Non, gars yi du dund parce que lii problème mooy dañuy déglu ak Serigne Touba du yomb de.
Dañuy déglu. Non si loolu la. Ba tey xam naa sama question bi ba tey bëgg naa nga ñëw indil ma ci ay leeral yu am solo. C'est-à-dire que ci développement bi nga xamante ni mooy développement collectif bi commune bi soxla.
Waaw.
Nga xamante ni commune dañoo soxla xiif, lekk, mar, naan. Xam nga temps yi moom commune bi ñu ngi mar di naan. D'accord, mais faju faju, parce que boo xoolee tamit seen bërëb bi, bërëbu fajukaay bi y a problème.
Waaw, xam nga loolu.
Mhm.
Man fi ma sànne mooy parce que boo xoolee instant bi ñu toll nii, comité de santé bu hôpital bu mag bi, gars yi ñu ngi war a woote pour sax renouvellement bi.
Mhm. Mhm.
Am na loo xam ne compétence am la, mais am na loo xam ne du compétence am. Moom li mu mën mooy budget annuel bi lu jëm si wàllu santé mu voté ko, gars yi kii ne ko jox ko ki nga xamante ne moo fi nekkal commune santé muy madame Mbacke.
Mhm. Mhm.
Loolu nag askan wi bëgg a faju faju du moom moo ko wartee fam. Xaj na mën na nag comme ni Abdou Mbacke da def ay compétence am la dem wuti tabax hôpital, jàpp leen si ay matériel, jigéen leen askan mën a kii.
Mhm.
Mais nag la nga xamante ne moo war dëgg-dëgg état moo ko mën, état moo mën dëgg-dëgg li si war.
Mais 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 en tant que maire ministre war na mën a taxaw ba centre de santé bi.
Non. Waaw, moom moom waxoon na fi ba ànd ak ay expert, waxoon na fi ba ànd ak expert ñëw ba nat hôpital bi.
Mhm.
Ñu ne woon hôpital dañ koy yokk ba si foofu gaar taximaan yi gaare en face mairie bi, day dem ba sës si mairie bi, parce que ñoom li ñu bëggoon foofu si espace jëmmi hôpital fa mu nekk ma mënu ko.
Mhm. Mënu ko.
Man loolu gis naa vidéo, yow gis nga vidéo yi, parce que ñun ñëpp ñu ngi Sénégal.
Mhm.
Lan moo kalewaat nag lu ma xamul lu ma si xuuse.
Mhm.
Mais moom comme dox na, indi na ambulance, ñëw na leneen leneen ñëw na, jàpp na ne bu sañoon ñëpp faju.
Ambulance bi kan moo ko jënd?
Ah, état bi ñu ko may de sax, bu njëkk moo ko jënd nag bu njëkk ba.
Dafa mel ni fii dafa manqué woon groupe de.
Ah, boobu kooku Fall Mbaye fàtt na ko. Doomu Mbàkke yi engagé wu na de, loo yaakaar? Da nga koy nuyoo passage bu baax di ko félicité.
Ah, d'accord. Jamono bi bi jamono bi gars yi di leen àbb seen auto ambulance bi, fu Gallo nekkoon boobu?
Booba ñoom dañoo parlé. Non, booba nekkul maire nag.
Nekkul maire.
Boobu Abdou Mbacke na moo nekkoon maire.
Abdou Mbacké Ndaw moo nekkoon maire.
Waaw.
D'accord, am na solo. Kon mu ngi noonu 88 628 19 05. Xam naa gars yi dañuy féetewoo li nga xamante ni moo di déglu bi. Ba tey rek dañuy desandi Mbacké bala ñu fiy génn. Xam naa question bi la ñuy daal di génne Mbacké dugg nag ci réew mi carrément de manière générale. Ba tey dañuy desandi Mbacké. Mbacké mu mel ni ba léegi ñoom itam am nañu problème mu dundin, c'est-à-dire que li nga xamante ni dañ koy soxla ci ay koom ak yooyu nga xamante ni lu bëri fee la daan jóge.
Entreprise affaire yooyu ah.
Très bien, lu bëri maanaam dañ ko war na mën a am seen gox, mais toujours dañuy jëggaani. Loolu tamit est-ce que jotul askanu Mbacké ak askanu ak maire bi aussi taxaw ci?
Waaw, non, loolu man fi ma si ñëwee mooy am na ay doomu Mbàkke yu bëri alal.
Mhm. Si si.
Am na fi trop trop.
Mhm, mhm,
Pourquoi pas jéem war ñoo jéem a gérer usine
mhm,
wala ñu benn créer loo xamante ne lu mën a indi koom-koom? Lu mel ni exemple rek laay jox, publicité ma de.
mhm,
Am na benn doomu sañtaan ñuy wax Mar Jàmbaar mu def fourne.
mhm, mhm,
Ñaata doomu aadama lay employé par jour?
mhm.
60 femmes ñu ngi fa ñoo xamante ne kenn ku si ne wàccee da nga am maximum 3000 et quelque.
C'est bon.
Loolu ñaata lay génne par jour? Est-ce que loolu tey bu doon Mbàkke am na si 10,
Mhm,
est-ce que maanaam chômeur ak jigéen ñi toog liggéey du wàññeeku?
mhm.
Et pourtant ñu ko ëppale mu ngi fi,
Si.
ñu ko ëppale fuuf ñu ngi fi, mais nag moom am na fulla ak fayda toll nii ku si mel ni Madou Feeraay mii, Madou mi jaay feeraay.
Mhm, mhm.
Am na ay jigéen ak góor Yàlla yoo xamante ne du jàng am niveau bac, am ñoo xam masta leen génne te ñu ngi liggéey si moom, mu leen di fay par jour.
Mais c'est bon.
Ñoom ñaar laa fi gis, du ma ne amu fi nag, ñoom ñaar laa fi gis. Bu doon tey bari nan fi, jàpp naa ne liggéey bi da ngaa soxla am sa koom-koom dem jënd ñëw saa faj sa li nga bëgg a faj.
Mhm.
Mais bu fi amul nag ambulant da nga mën a def doo dàqee dem marché ba yenn saako dem ñëwaat. Comme Mbàkke amul usine moom, faaw góor ñu sonn, jigéen ñu sonn.
Mbacké kay ay école privée rek la ñu am.
Waaw, usine nag dafa war am nag, parce que ñoom ñii yor ay millions ak ay milliards war na mën a créer usine bu baax nag boo xamante ne askanu Mbàkke dañ si ba jëriñ.
École privée rek. Mhm. Secteur privé. Mhm.
Waaw.
Kon mu ngi noonu, dañuy daal di def benn transition dugg nag ci li nga xamante ni moo di réew mi. Nan nga jàngate gouvernement bu yees bi nga xamante ni samp nañ lu yàggul fas yéene doxal?
Waa, xam nga ñoom it ba léegi nii Ñu ngi teg seen i pignon.
Mhm,
Parce que dañ fay fekkoon gouvernement boo xamante ne gouverné na presque 12 ans. Fekk réew moo xamante ne 1960 la ndax am na indépendance. Mais 58 lañ am indépendance, 60 lañ ko célébré.
Lañ ko célébré.
Mu nekk réew moo xamante ne boo xoolee mat na 70 ans derrière. Ñoom ñu ñëw taxaw ne am nañ programme bu gën bi. Am nañ engagement bu gën parce que ay gone lan te bi ñu juddu avant après 60 la.
Après indépendance.
Après indépendance. Indi nañ loo xamante ne askan yëpp nag ñu ngi taxaw di leen xaar. Parce que nag danoo xeexloo doomi jàmbur yi. Lakkloo alal doomi jàmbur yi. Ñu rey doomi jàmbur yi. Rien que lu bëgg ñoom ñu jot si réew mi ngir Sénégal mën a changer. Coow lu coow loolu kese la. Changement la Sénégal soxla woon. Léegi nag comme indi nañ leneen lu bees ñoom di ay doomu aadama yu ay ndaw yu jàng, askanu Sénégal ñu ngi leen di xaar si développement réew mi. Wàññi dund bi. Li nga wax léegi li ëpp solo nag si li ñuy xaar laa wax. Sunu mbokki njóobee ñu ngi koy taxalu Mamadou Diop Thiat mii ñoo ngi ko ñëwee passage sama directeur. Moom moo ngi xaar kilo ceeb 300.
300.
Kilo suukar 400 wala 350. May wax ne dina fàttali ne kilo suukar ba léegi 600 lay jar de. Bu ñu bëggee wàññi loolu daal 600 lay jar, ja wàññi ñu ko de.
Kilo suukar 600 lay jar.
Waaw, léegi nag parce que maa gis keroog gars yi bind naan ne wàññi suukar 600 lay jar, déedéet.
Kilo suukar 600 lay jar.
Waaw, nan fexe ba ceeb bi yomb, diw gi yomb, suukar si yomb, gaz bi yomb, fer bi yomb, ciment bi yomb, lépp loo xam ne doomu aadama da koy soxla mu yomb ci dundam. Suñu bari nag boobaa ñoom bu ñu toogee di régler seen programme, loolu gars yi dina ko mën a muñ. Waaw, gars yi dina ko mën a muñ. Mais fi ñu toll nii nag am na benn jéego mun def fan yi muy napp bi. Boo xoolee instant bi ñu toll li si defagul si jéego napp bi. Vraiment bu continuer, maanaam suñu jën yi baax yi ñun doomi réew mi dana ko mën dundee. Loolu ñu lekk jën yu métti.
Mais est-ce que loolu ñoom dinañ ko mën a doxal ci jamono joo xam ne ñoom ne bi ñuy ñëw dañ fay fekk benn bor bu bëree bëri bëri boo xamante ni njiitu réew ma woon moo fi bàyyi?
Mais damay laaj kan moo mos a wutu benn kii dafa fekk ko fi bor?
Mais bor bi dafa ëpp yi fi daan jaar.
Mais li ñu fi am si recette moo ëpp loolu. Li war a ñëw, maanaam li war a génn su ñun, daa ëpp 10,000 yoon bor bi fi nekkoon. La moo tax tubaab bi diñu dolliwaat? Parce que xam na ne ñun lépp lu ay li développé réew am nañ ko.
Si.
Muy zircon, muy gaz, muy pétrole, muy phosphate, muy or, lu ne muy fi. Ñoom xam nañ ne lu investir si ñun lebal ñu ko dana génnaat si ñoom. Dofuñ de.
Non, non.
Tey loolu ba mu paree ñoom lan lay ba mën na 10 yoon lan fekk si bor de.
Waaw, lépp mënta ñàkk de.
Ah, kon nu bor di ñàkke? Comme lépp mënta ñàkk, bor foog mu am. Li daal nan fexe ba ñoom buñ jëlee nanoon askan wi fi ñu ko def wuute loolu ak ñi fi nekkoon ñaan diw quelque temps nekk na milliardaire.
Nomination yi maa ngi dégg nga ci wax léegi nii, loo ci jàngat?
Non, nomination yi nee la ab cër la, saamul yàpp la. Si aw nag kenn ku ñu jël sa cër. Te du ma leen si blâmer parce que li tax du leen si blâmer mooy danoo ànd ak ñoom bokk même objectif.
Di ko xeex.
Di ko xeex. Lay gën si ñoom gën si réew mi, nan fexe ba jël si ña àndoon ak ñoom démb ba muy metti. Te am xam-xam nag laa waxuma xam-xam de.
Si.
Te am xam-xamu mën a exploiter kenn ku si nekk lan la jox, boobaa njëriñ day feeñ. Macky Sall li ko rey, est-ce que xam nga ne mag ñam mu jëloon tas wetam moo ñoo ko rey?
Mag ñam ànd la.
Waaw.
Ah.
Dama ne la ku xeeb ñi la fal la seg falin da daal ñaaw.
Waaw, booy foolee ko da lay bett de.
Da lay bett.
Loolu dégg naa olof di ko.
Kon ñoom ñii tey bu ñu jëlee ñi leen fa ñi nga xam ne ñu àndoon ñoom ba ne xeex démb te fal te am compétence su mën a exploiter lépp loo xamante ne ressource la génn ñëw ñëw Sénégal di fi génne dara wàññiwul dara. Ñoom ñi nga xamante ne nag Yàlla dogal na jëluñu leen na dem liggéeyi.
Nekk ci leneen.
Te jàngi te xam ne ñoom mën na war a jëriñ réew mi. Du question que dama war a bokk si rek ku jë politique rek, maanaam gouvernement bi rek moo tax ma jëriñ sama réew, déedéet. Am ñoo xam ne bokkuñu gouvernement bi ñu ngi jëriñ seen réew.
Si.
Am pagaay.
Nomination wu Pape Alé Niang ñu bari ñu ngi koy critiquer.
Waaw.
En tant yow en tant que nitu média.
Waaw, loolu xam nga moo tax moo leen wax rek. Ñu bari ñu ngi commentaire si loolu. Pourquoi ñu jël Pape Alé Niang, pourquoi ñu jël Pape Alé Niang? Waaw, parce que ne li problème mooy site boobu mu yore nee na Sonko moo ko moom.
Dakar Matin.
Lu leen wax. Te deuxièmement it dafa rampé nag, Pape Tall daa jàng nag, du lu na de.
Si.
Daa rampé si média. Dafa souffrir si média, xam lu bari si média. Xëy na RTS nag moom lu ñëpp bokk la. Waaye ñoom boo xoolee seen image bu mu RTS Moussa ñëw na koy génne de. Micro RTS Moussa ñëw dana ko sippet parce que li tax mooy RTS ku fi nekkal état bi, yow lay teg soog. C'est normal parce que télé état bi la. Population bi ñoo ko moom. Xëy na population bi ne doo jiital état bi, état bi lañ jiital nekk. Kon yow yaa ñu nekkal si bopp bi, kon waroon na la yemal ñëpp, dëgg la. Waaye nag ku gën a jege gën a yaay.
Mais est-ce que askan bi gën a jege?
État bi gën a jege, bu subaa bu ñu dàq la. Ok, na président di ñëw Touba, RTS ni du ñëw. Pape Talla ña def loolu.
Kon ñu dàq.
Du fa fanaan.
Mais askan bi tamit bu soxlaa dañoo war a dem.
Dañuy xeex donc Walfadjri donc moom mooy fipp yu mel noonu moom kese.
Mais est-ce que doxalin boo woon nag kon du moo nekkul doxalin bu baax?
Léegi mu lay xool ba xam changement dana am, parce que nekkul ma dugg ñaari weer bi, benn weer doo nga demagul.
Waaw, léegi dañu njëkkante ak waxtu wi, ñëw ci wàllum suuf mi, wàllum foncier bi. Mbourkat bala ñuy dikk suñ gox bi, xam naa suñ gox bi lañ fi dikk ci wàllu nomination yi, parce que ñoom tamit fan yi maa ngi gis ku nekk di xëcc pour war nañ leen a jox dara. Danañ fi dikk, danañ dikk tamit ci wàllum suuf fii, waaye dañuy dikk Mbourkat. La fa xew ci wàllum suuf, ñu ciy tudd ay autorité, ay politiciens yoo xamante ni ñoom tamit ci gouvernement bu njëkk ba la ñu nekkoon. Nan nga jàngatee noonu ñu def suuf si?
Waaw, man Bala may dugg foofu, damay laaj ndax Mbourkat amutoon maire?
xaw ma saax saaxi la, xaw ma. Mbour.
Mbourkat amoon na maire.
Kee la du, comment dirais-je, est-ce que du kee Fall, kee Diop?
Léegi si biir loolu, ndax Mbourkat googu noonu amutoon ñu moom suuf wala la àll la woon boo xamante ne nii état rek moo ko moom? Kan moo leen jox suuf si ak kan moo leen jox bàyyi?
Waaw, yooyu yëpp da ciy am doom, y a des responsables.
Dama ne, tëbuñ tëb dem jël suuf sax séddoo ko.
Non.
Am na fu ñu jaar. Kon procédure boobu bu nu leer askan bi, parce que tey jii tey man sama dëkku maam amoo sañ-sañu yow mii nga dem dagg dagg benn tool 1 mètre mënu ko dagg.
Déedéet.
Te ñëwoo si man ñu waxaale maa yow déggoo, ma jaay la si suuf samay mbokk doomi baay wala samay mbokk nangam, xam ne lii nii du jaaduwul, ñu génn wax. Comprendre ba wala soit que ki nga xamante ne moom mooy maire commune ba jaay ko, defal leen kayit yu valable, askan wi yëg ko génn wax.
Waaw, xam nga bu ñu dégloo président, am na ci ñoo xamante ni peut-être nee nañ man dagg nañ fi suuf te maire bi yëgu ko, am yoo xamante ni ànd nañ ceeg maire bi. C'est-à-dire maanaam am na jël yoo xamante ni maire bi mënu ko yëgu ko, am yu maire bi yëg.
Non, xasa li problème mooy, man loolu du ma nangu. Lay bañ maanaam quartier bu si nekk am na conseil municipal.
Exactement.
Kon mun na yeewu sa quartier ba ñu fay jël suuf, géomètre ñëw di natt, di dagg, di mool ay borno, nga nekk fi presque 2 semaines gisoo ko. Loolu mënut a nekk.
Xam nga impôt et domaine tamit ñoom dañoo am habitude fu ñu dagg faaw ñu am fa dara.
Damay la kon impôt et domaine kan moo koy couvrir? État bi.
Waaw.
Ah.
Ci la bokk de.
Kon jeex na, ñoom seen biir la.
État bi fi jógee quoi.
Bi fi jógee.
Waaw kay.
Ñoom seen biir la. Waaye tamit moom mi fi toogaat tamit, na sóoraale ne Sénégal am na suuf de.
Waaw, parce que wane na suuf si.
Te am na ñu ko dénk it nag.
Te moom wane na suuf si.
Dama ne amoon na ñu ko dénk, am na ñoo xam ne ñoo ngi jàmbat ne moom am na suuf su bari. Waaw, même président bii nii toog nii, am na ñu ne am na suuf su bari.
Président bi def na kii de patrimoine.
Waaye dama ne patrimoine dama ne Dama ne la 5 hectares nan la ko benn doomu aadama di jëlee?
5 hectares la xaw ma.
Fu mu jëlee? Daa liggéey Daa liggéey milliard ko jënd.
5 hectares.
Daa liggéey milliard ko jënd.
Est-ce que du suuf maamam?
Déet, suufu maam moom dong la maamam juróom. Maam yaayam dong la maamam juróom wala papaam.
Waaw, ah, mën naa.
Déedéet, mënut a nekk. Non, nan waxoon dëgg, xam nga dama wax ne si média la nekk. Nii gars yi toogee nu nga ñëw wax di déglu, jàpp naa ne dañoo jàpp ne waxtaan bi xam-xam da si feeñ.
Si si.
Yaa ngi dégg bu baax. Nan waxtaane li nga xamante ne moom moo mën dugg si bopp doomu aadama yi, nit ñi am si xel. Dama ne la suuf kenn du ko caax caaxate noonu. Man mi di wax yow, sama dëkku maam soxla naa fa ñaari kër mu tëma. Damaa jaar ci ak yoon bind. Te pourtant ëllëg te ëllëg man mii di wax yow bokk naa si ñuy falu. Kon dafa am loo xamante ne problème suuf du ñu ko jàng, xam nañ si lu baree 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 bari. Dafa am fu mu jaar.
Ba am ko.
Nan xool la fam jaar, ña fa jaarle, lu tax ñu jaar la ko fam noonu.
Kon day mel ni da ngay rejoindre kàddu yi nga xamante ni sunu naataango Babacar Fall wax na ko, mu ne président dafa war a joxe suufam ba pare du jëli suufu nit bi.
Loolu moo fi nekk. Loolu moo fi nekk. Ñoom xam nañ suuf de. Xam nañ suuf di jaar, xam nañ ko bu baax a baax, xam nga tëtale wuñu ko de. Lu ñu xam la Xam nañ ko.
Waaw, parce que ñoom fa lañ nekkoon. Ñoom fa lañ nekkoon.
Mais dafa am loo xamante ne nag il faut que ne mu génn pour semblant nit ñi mën a seen xel mën a jaxasoo, ñu ñoom liggéey li bëgg a liggéey.
Da nga jàpp ne kon ñoom li ñuy def nii du lu ñu gëm quoi.
Waaye dama ne lu ñu xam la. Mën na koo régler te bruit du am.
Coow du am.
Déedéet, mais Sénégal boo nekkee si nguur gi te amoo bruit, danaan liggéeyoo.
Liggéeyoo.
Te ñoom bruit moo leen may dina am.
Moo tax faaw ñu bëri quoi.
Mënut a ñàkk.
Moo tax faaw ñu bruit, dañuy dellusiwaat fii ci Mbàkke. Mbàkke dama xam naa am coowal suuf amu fi moom.
Waaye fii la ëppee. Bis bu ñëwee Mbàkke ñoom dañuy doyal xam ne mosuñu am suuf ñoom.
Mbàkke kon suuf si noonu la fi mel.
Waaye dama ne la fii kay, dama ne la Mbàkke fii la suuf lay ñaay.
Kon soxla ngeen président ñëw fi.
Bu doon tey suba tey si ngoon sax mu baax. Tey jii bu doon tey si ngoon mu baax. Maanaam mos a gis, maanaam bu fi ñëwoon tey ba toog jël temps càmbar. Maanaam doomi Mbàkke yow, génération bi, sa génération bi yow. Amatu leen fu mu dagg ma leen koo may ay kër.
Kon suuf ñàkk na fi.
Ba billaahi. Te pourtant danga gis benn doomu Mbàkke moom tur nit neexal ay militant am ay kër am na fi, kooku jëndaa ko si ñoom, am na fi.
Nanguwaat ko ci ñoom.
Jëndaa ko si ñoom.
Jënd.
Moins cher am na fi.
C'est-à-dire y a des
Am na askan woo xamante ni dëkk nañ fii si Mbàkke Xewar. Ñu nangu suufi jàmbur di ko neexale, ñoom ñu révolté ba benn jigéen dee si. Benn jigéen boo xamante ne këram gi mu dëkk lanu nangu ba mu crise ba mujj si dee. Fii la amee Mbàkke Bawol. Coow loolu bari woon na fi fii nii. Am na nguur yoon fi la fekk. Yàggul coow loolu fi la fekk. Kon am na yoo xamante ne bu ñuy wëree ci suufu Mbàkke, bu ñu ñëwee fii, boo xoolee, boo génnee sànc si kaw, mën ngaa xool ba sa bët yem. Bonal nañ ko, ñan ñoo moom loolu?
Bu président ñëwee yow la koy laaj kay.
Ah waaw, boobaa bu ñëwee dama laajte, bu ñëwee moo ko.
Gars yi nañ ko feeñal sàcc ñu neexal la de wala.
Man kay boobaa xaa ko damay feeñal sàcc pare ñaan visa génn Sénégal.
Kon bu ma la dégloo daal, Mbàkke suuf si fi nekkoon, ñenn ci askanu Mbàkke ñoo ko caax-caaxee wala ay nit ñoo jóge fële.
Non.
Comme ni Farba demee fële ca Kër Moussa am fa am.
Non, am na ñoo xamante ne ay benn benn partenaire la yem jox leen suuf. Am ñoo xam ne si biir dëkk bii lan dëkk, ëpp alal ñeneen ñi, raatale suuf jënd ko, am na fi.
Ak seen garde.
Ak seen garde.
Kon mu ngi noonu, dañuy daal di koy jeexale ci nomination yi am ci gouvernement bi. Dafa mel ni Mbàkke ak Touba de ñoom ba tey ñu ngi sàkku ñu kii leen.
Ba léegi ñu ngi xeex ngir bëgg am
ngir am poste quoi, jox leen cër ci cër.
C'est normal parce que man foofu noonu damay blâmer ñi nga xam ne ñoom ñooy fale. Parce que mënuma comprendre nga ne Mbàkke mooy deuxième ville du peuple Sénégal, maam dëkk bi nga xamante ne moom Mbàkke Touba sa Mbàkke, su ñuy wax Mbàkke Touba tax.
Touba tax.
Ñu ne moo ëpp mbooloo ñi fi yeewoo ci Sénégal à part biir Dakar. Kooku nag bu fekkente ne responsabilité bu ñuy jox askan, bala ngaa sédd kenn da nga ko war a sédd ba pare.
Vraiment.
Parce que tey jii bu doon tey nañu normalement Mbàkke Touba sept ministères war na fa mën a def day yeewoo. Comme ni ko Casamance amee. Yaa ngi dégg ba, parce que fii du moroomu Casamance si yaatuwaay, tolloowuñu. Te fii am na ay boroomi xam-xam yu fi nekk yu jàng dégg si lool. Mën ngaa sax bu la neexee bay jël politicien, loo soxla yow ku la liggéeyal. Xoolal CV yi nga teg l'homme qu'il faut la place qu'il faut, ki gën a mérité loolu nga joxoo. Mais bu boobaa moom dana jëriñ askanam, dana leen gëstu. Mais tey jii amoo directeur, amoo poste ministère, amoo lenn lenn lenn, xanaa leen député da nga am député. Te député yi sax falagul leen woon sax, si élection yi la leen fale yi weesu. Est-ce que loolu maanaam jaadu na si département bu toll noonu? Déedéet, man nanguwuma. Man ba ñuy fale, dana waroon fexe ba même bu doon ñaar département am ko wala benn. La doon gën nag mooy ñu am juróom-ñaar. Nga xamante ne secteur bu si nekk, parce que les problème mooy maanaam bu dee wàllu investissement si wàllu loo mën di jaay si àdduna bi, loo mën di bay Tuubaa nga koy jaay seewaat.
Loolu weer na.
Kon tey jii war na ma ministre boo xamante ne moom mooy saytu loola. Da siy baax di.
Mooy yoon sax.
Waaye ñun nañu féetewoo tàcc ak yuuxu rek ak sànni xeer lakk kër jàmm.
Pourtant yéen leen fal de.
Waaw, man ma kii maa si jiitu.
Waaw, yéen leen fal de.
Kay waaw, wérante woon loolu de.
Parce que fii moom gars yi dañ ne nañ bàyyi nañ ndogu ji ba ñëw doon ñu continuer parce que fi métti.
Non, xam nga changement la gars yi solo, mais tamit changement bi tamit dana bëgg ñëw gars yi gëstu askan wi. Waaw.
Lan ngay séntu ci gouvernement bi ñu tëjee ko foofu, ak lan ngay sàkku ci département bu Mbacké bi, surtout sanc Daaru Salaam?
Li may séntu si gouvernement bi, dañuy ñaan Yàlla rek defal leen réussite totale. Parce que bu ñu échoué, ñun ñi nga xam ne si biir gaal gi ñoo njëkk a dee.
Loolu leer na.
Kon ñoom bu nu amee réussite totale, ñun askanu Sénégal bi, Sénégal boobaam ba du Mbàkke, du Jurbel, Du Thiès, du Fatick, du Tamba, du feneen ak feneen, ñëpp a ko bokk. Kon dañuy ñaan Yàlla gouvernement bi am réussite totale boo xamante ne lépp loo xam ne doomu aadama da koy soxla si dundam mën a yomb si ñun. Bi si tegee mooy que ne bu ñu ñëwee si wàllu diwaanu Mbàkke, ñu fal maire bi si anam boo xamante ne maire mosu ko faloo Mbàkke, mu gagné bureau de vote yëpp si écart boo xamante ne daa jéggi dayoo. Te pourtant jamono boobu bu neex askanu Mbàkke ñu ne kat dafa nekk si état bi, Macky Sall APR la bokk, nangam naa mun ko fal, mais dana am yaakaar si moom ne am na expérience, am na compétence, te tey bu ñu ko falee maire ëllëg mën naa nekk ministre, parce que loolu gaa yi campagne de, ëllëg mën naa nekk ministre.
Si.
Su nekkee ministre Mbàkke dana gis boppam. Nekk na ministre baax na, Mbàkke gis na si boppam, waaye danoo bëgg Mbàkke gën a gis boppam si li nga xamante ne moom lay nguuroo si maire bi mu nekk. Compétence su maire bi mu veillé si bu baax a baax a baax a baax, nit ñi bénéficié wu si wàllu éclairage public bi, yaa ngi dégg wax, gën a bénéficié wu si wàllu branchement extension d'eau yi, surtout si branchement social yi, gën a bénéficié wu nag si njariñu askan wi bëgg a faju faju. Kon loolu dañ koy xaar si moom bu baax a baax a baax, ak partenaires yi bu mën a am nag. Bu mën a am fexee indi ko si dëkk bi, dëkk bi mën see bénéficié wu. Ay formation céréale bëgg nañ ko parce que jigéen ñi dañuy daan seen doole.
Si.
Bëri na formation yoo xamante ne yitteewu nañ ko pour moom mu indi ko fi, parce que li nit ñi def, jàpp naa ne mën na ko, parce que loxo war naa mën a gën sori suñu loxo. Waaw, loolu moom vraiment bu dee sañ Daaru Salaam nag moom, dama leen wax ne ñu gën a booloo.
Surtout.
Gën a même am benn vision, mooy leen suñu vision lan la? Développement gox bi ñu dëkk. Nanu moytu intérêt personnel yi te jël intérêt commun bi ngir développement gox bi ñu dëkk. Nanu xool li nga xamante ne suñ si àndee ñun ñëpp njariñ kese feeñ, ñu def loola te bañ a ànd benn doomu aadama boo xamante ne intérêt personnel moo tax. Parce que nee naa leen lii ma la jàmbat fii lépp dafa am si ay jafe-jafe. Te boo xoolee dëkk waaye yi gën a néew si àll ba koy am. Kon nag ñu ngi ñaan maire bi mu bàyyi xel population Darou Salaam, gën koo bàyyi la wax xel li nga xamante ne moom la suñu conseil municipal di ko jottali si ay wax. Di sant nag bu baax a baax a baax a baax ku si mel ni Kiné Diagne, parce que conseil municipal la. Chaque jour réunion conseil municipal ñu woo ma ne ma kat seen jigéen sañ Darou Salaam mii muy Kiné Diagne moo ngi xeexal Darou Salaam nii ak nii nii, instant bi bruit bari na. Ma ne ko c'est normal parce que askan ñoo ko fal ngir mu teewal leen foofa, di leen jot jox leen beneen information boo xam ne askan ñu ngi koy dund. Kon dafa am loo xamante ne maanaam ndox mi moom, surtout branchement yu bees yi gars yi branché commencé na ko, dégg naa nag. Dégg gu ma dugg na fa. Commencé na branchement Extension bi non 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 non, amoon na fa, mais dama ne la branchement yu bees yi.
Amagu leen ndox mu neex. Ah, branchement yu bees.
Maanaam yokku bees bi ni war a indiwaat.
Yokku bees, waaw.
Askan waa ngi taxaw di leen xaar si yokku bees bi, si tuyau yu bees yi. Bu dee branchement sociaux moom ñu ngi am, mais yokku tuyau yi. Pour mu leer, yokku tuyau yi.
Yokku tuyau yi.
Extension yi. Askan sañ Darou Salaam ñu ngi leen si xaar. Te lu soxla lu ñu yitte woon. Ak maal boo xamante ne suñu yaayee buy taw dootu tooy.
Surtout loolu.
Tey jii buy taw ñëppay tooy. Mbaar yi sax kenn ñoo fa nekk yoo xamante ne 1973 yi amoon jamono yooyu, jamono dur caam yooyu. Ba léegi dafa am.
Loolu yàgg na moom.
Trop. Ak maternité ba nag moom ci lay daanele, di sant nag bu baax waa mouvement bi, di leen jaajëfal nag bu baax, di wax fi ngeen teg seen tànk foofu la. Yàlla nu Yàlla musal seytaane te lafal ñu cat ñun ñëpp.
Jërëjëf moom Papa Ndiaye, moom lañu àndaloon, ambassadeur bu Santhi Daaru Salaam. Xam naa tàggoo nga.
Waaw, fi may tàggoo nag mooy que ne ñi doon bëgg ne duñ dugg dañuy teewlu.
Waaw, gars yi de man de Daanaka li ma jot ci message moom bari na.
loolu ko neexal. Non, daa bari. Maanaam bari na, man mi di waxee li ma jot ci message bari na, mais da doon gën a neex. Maanaam ñu dugg. Yaa ngi serveur bi jël wàllam.
Dëgg la.
Parce que dafay mën a gën a encourager ki nga xam ne mooy émission bi. Donte duñ décourager, parce que lu ñu xam ne ni waxtaan ak nit ñi. Vraiment di la jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax. Di wax rek Pam Ndiaye benn dong la boo xam ne bu xeebu. Waaw, bu xeeboo xeebu xeebu, bëgguma lenn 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 lu développement dëkk ba mu dëkk. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant nag bu baax, di sant Mamadou Diop Thiat. Di sant bu baax nag waa mouvement bi yëpp, boobu kenn, góor jigéen ba ndaw.
Jërëjëf, moom Pape Ndiaye la ñu àndaloon, nekk ambassadeur bu Sanc Daaru Salaam. Moom la ñu àndaloon seen émission xew-xewu bés bi. Ngeen koy am mardi bu 12h30 jotee fii ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou. Amoon nañu mbégte doon ànd ak ki nga xamante ni moo di Pape Ndiaye, ambassadeur bu Sanc Daaru Salaam. Comme ni nga xamante ni rek noonu la ko waxee, noonu la lépp lu ñu fi waxtaane Yàlla na doon njariñ ci askan bi, waaye itam di dig daje ñëpp incha Allah mardi danañ fi ñëwaat bu 18h30 jotee. Ah, bu ko defee ma joxaat ko micro bi.
Waaw, fi lay sant rek Fallou, vraiment sa taxawaay rafet na si dëkk bi. Parce que chaque jour yaa ngi fexe di génne ndaanaan yi, ñëw si studio bi waxtaan ak yéen. Parce que du ne gulee si rajo bi nag, parce que Mamadou Diop Thiat kenn xam na ne maanaam développement Mbacké daf ko yitteel. Kon nag ñu ngi sant waa rajo bi yëpp. Ndax nee naa la fii laa jaar def formation door a dem. Door dem i rajo Mbacké.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Ñu nuyu El Hadj Gora Ndak bu baax a baax a baax ak mboolem koo xamante ne nii yaa ngi jiite média fii si département bi.
Jërëjëf moom Pape Ndiaye, ambassadeur bu Sanc Daaru Salaam, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Amoon nañu mbégte ànd ak yow ci waxtaan bi, waaye itam la nga xamante ni loolu lañ fi doon séentu gis nañ ko ci, muy xam-xam boo xamante ni neex naa dégg ci nopp, waaye itam kenn ku nekk mën koo consommer. Kon loolu lañ ci bëggoon rek ngir askan bi xam Sanc Daaru Salaam, jafe-jafe yi ñu am, waaye itam lan la ñu namm ci seenub gox. Kon mu ngi noonu, cant ak ngërëm ñeel nañ leen, di wéy di leen jox dig daje su mardi incha Allah, dañ ci ñëwaat bu 12h30 jotee, àndaat ak yéen, àndaat ak beneen invité. Bu ko defee rek, bu ñu jógee di ngeen am seen émission rap pur et dur ginnaaw publicité. Numéro service commercial bi 77 la 177 43 70, 77 177 43 70 wala 76 496 17 77, 76 496 17 77. Bu ngeen jaaree rek di ngeen mën a jëflante ak service commercial bu rajo Baol Média FM. Jërë ngeen jëf.
Nañu doon benn, jàmm ci Sénégal.